Dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bu ma amoon baat bu jéggi baatub jéggi dayo, dama koy jël joggi ci ngir tënkal leen xibaar bi journal La Tribune xëy ak ñun. Ubbil yéenekaay bi. Ñaari accident yu métti ñoo am démb ci réew mi, benn ci géej gi, benn ci jéeri ji. Yéenekaay bi nañu boo boolee li faatu ci ñaari accident yi, toll nañu ci juróom-ñetti doomi aadama. Li ci jële ay gaañu-gaañu mat nañu 50 ak lu teg. Journal bi teg ci di ñu tegal ni mbir ya demee. Juróomi doomi aadama yu bokk benn famille ñoo des ci tali bi ci accident bu am ci yoonu Gosaas wi. Ñaari xale yu jigéen faatu ci ak gaal gu suux ca Kafountine, ak benn directeur école bu watab set place fil mu faatu ca jawbe. Libération nañu Lalla Koli ak Mareetu Maane ñooy ñaari xale yu jigéen yi ñàkk seen bakkan ci gaal ga suux ca Kafountine. Gaal ga équipe football bu ASC Kerouane la yeboon ak seeni supporter, ñu waroon a dem football yi, far gaal ga ñu duggoon suux ca île des Carones ga ca Kafountine, ba ñaar ci supporter yi woon ca gaal ga ñàkk ci seen bakkan. Cheikh Niass di waa ji ñàkk bakkanam bu yàggul ca kaso bu Cap Manuel, L'Observateur ci moom la xëy, moom ndem si Yàlla Cheikh Niass. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax lii ko andi woon Sénégal, màggalu Tuuba gi mu doon wàcc, ni ko takk der yi arrêté ngir doon ko contrôle ci kaw tali bi, ba ni mu mujjee ci ak jàkk. Yooyu yëpp journal bi xëy na di ñu ko nittali. Yaayam di Aram Caam, tiis ak xol bu naqari bi muy dund ak i ronxañam yu feragul yi mu ko booleel, waa L'Observateur seeti woon nañu ko démb ci ngoon. Tey ci suba journal yu bari ñu xëyandool xëy nañu ci politique bi, doo rek ak Sud Quotidien mi bind ne lu jëm ci élection locale yi déwén ñi, tey ci àjjuma ji ci lañ war a ubbi li ñu naan contentieux électoral. Waaye nag mbir yi naru ta yàgg, ne képp ko am lu muy kalaame ci yëf yi, 3 fan la am ngir yegge ko président bu tribunal d'instance bi mu wékku. Ñi wékku ci waa Benno Bokk Yaakaar, Le Quotidien xamal nañu ne sagara ngay xeeñ ci seen biir, ne responsable yi Benno yi ci xeex bu metti la ñu nekk ngir bëgg a jiite maire yi gën a mag ci réew mi, muy ville yi di Thiès, Dakar, Fatick, Ndar, Ziguinchor, Kaffrine. Diiwaan yi bokk na ci diiwaan yi ñu gën a teg ay gët. Yewwi Askan Wi di coalition ñoom Khalifa Sall bi, Vox Populi nee nañu më ngay gën di yaatal ak langam. Am na 10 parti politique ak benn yu yees yu leen fekki démb, ñoom waa coalition Yewwi Askan Wi. Journal bi nañu seeni pexe moo di gagné ak candidat bu mu mën di doon wala parti bu mu mën di bokk, ndax li ñu gis moo di élection locale yi, bu ñu ko gagné ni ñu ko bëggee, législatif yi di ñëw du leen doyum galaxndiku. Journal L'Info dolli ñu ci ne kii di Khalifa Sall mi ngi lawal ay bànqaasam, di gën di yaatal basam. Kàdduy Déthié Fall ci xët bu njëkk yéenekaay bi, muy wax ne fan yi di ñëw dinañu gisaat ñeneen ñu fabu ñëw fekki coalition Yewwi Askan Wi. Walf Quotidien nañu waaye ñoom waa Yewwi Askan Wi, Bamba Fall mi ñu tànn def ko point focal ca Médina, ñu bari ànduñu ci. Ñu ànd dem ci Enquête dina kay mi xëy moom ci waa coalition Benno Bokk Yaakaar. Ubbil journal bi, li muy waxtaane mooy coalition Benno Bokk Yaakaar li ko tax a gudd fan, ne coow li bari na ci seen biir, waaye terewul ba léegi coalition baa ngi ne cocc, boole ko ki taxaw jonn wutali local yi 2022 yi. Li ko tax a dëgër, Enquête gis ne ci taxawaayu président Macky Sall mi ko jiite la. Dame Diop mi jiite ministère emploi formation professionnelle, journal Le Témoin nee nañu la mu nekk ci ministère ba amul fenn. Tuba yi paate képp ci boole le ministre Dame Diop di doxal ca ministère ba. Li mu dëkk ca Bawal moo tax ci ministère am ba ay bawal bawal rek la fa yóbbu. Dame Diop dafa bawaliser ministère emploi ak formation professionnelle, ne mboolem direction ya fa nekk ba ci agence yi banqaaso ca ministère ba, ay bawal bawal la ko jox ñu jiite ko, mbaa bokk ku ma sa servir ca Bawal. Libération nañu koy jooy yorinu bonte ñaaw ba yegg ca Agence de construction des bâtiments et édifices publics fa ngay dëppe. Bambula ak noos ak ndaataata lax, yéenekaay bi nee nañu moo am ci Agence de construction des bâtiments et édifices publics. Njiit la, directeur général ba di Hamadi Dieng, moo fa tànn ñetti cadre di leen jox ndàmpaay di indemnité individuelle ak mensuelle yu toll ci million bu manqué 40 000, maanaam 800 000 francs CFA kenn ku ci nekk. Te ba muy jël dogalub def loole, amu ci autorisation bu conseil de surveillance su kër ga.